Et deux personnes ont suivi sur leur délire. L'autre presse n'a pas suivi parce qu'ils savent, parce que eux, cette presse là dañuy dem di saytu information yi ba ca cëppaandaw ga doog di koy wax. Ku ci mel ni yor yor, maa ngi ko dégg mu koy wax. Xool naa fépp, gisuma benn décret. Kon nag amuma sañ-sañ bind ci. Te man biñ ko déggee ñu koy wax, ñun ñi nga xamante ne on a des fois ay kii, dem nañ ba ci cëppaandaw ga, jéem nañ ci def ay kii pour mun a am ay arguments yu ñu toogee wax ko, mais gis nañ ne amul benn base bu légal bu ñu koy waxee. Il faut qu'on arrête.
D'accord. Alors Ameth Ndoye, même question laa lay interpellé. Oulay mu ngi koy wax léegi, muy le CORED. Alors CORED muy li nga xamante ni ñun moo la suñu tribunal. Ku mel ni Sadikh Top, tey tout à l'heure suivre naa ko mu def ci benn sortie di ñëw sur cette affaire. Sadikh Top, qui je rappelle est un journaliste, bokk ci parti bii di PASTEF, nekk également ci cellule de communication PASTEF. Moom wax na ba tudd sax ci li nga xamante ni moom moo di délit de presse yi. Nee na bés bu ñu ko dépénaliser, jàpp na ni dinañ gis ay taskatu xibaar yi nga xam dinañ taal dëkk bi, parce que foofu mi ngi doon wax ci ñi nga xamante ni jàpp nañ ni démb ce qui s'est passé ak interpellation wu Pape Moussa Traoré ak ki nga xamante ni moom moo nekk également Le Quotidien dëppul ak yoon, et que loolu c'est une entrave à la liberté de la presse. Moom nee na taskatu xabaar bu nekk da nga war a am xa fàttali ko également li nga xamante ni moom moo di sa responsabilité, parce que jàpp na ni également taskatu xabaar bi dafa war a contribuer ci li nga xamante ni moom moo di stabilité wu réew mi, et que dafa am des trucs yi nga xamante ni c'est des questions sécuritaires très sensibles yi nga xamante ni dafa am ay journalistes yi nga xamante ni dañ ko war a respecter.
Xam nga, wax dëgg boo xam ne li ci làqatu ci ginnaaw ay caaxaan la. Li nga ma wax ni loolu la, li mu wax dëgg la kay, mais li ci làqatu mooy problème bi. Xam nga, sànq maa ngi doon wax ne Yàlla dafa mel ni day àtte. C'est même personne yi ñoo fi toogoon bàyyi Alé Niang di brandir ay documents armés, ay enquête, ñu jàpp ko, ñu koy xeexal, même personne yi. En fait, man foofu la sama problème ne. Xam nga, bu may wax parfois dañuy jàpp ne affaire bi c'est contre une personne ou benn régime ou benn parti ou nangam. C'est pas ça. Man dama bëgg ñu cohérent ci lépp. Tu sais pourquoi man Penda bokkuma ci benn kuréel? Man dong ak sama cëggal guy, xëy liggéey, wàcc, dem ñibbi, parce que yu ni mel moo tax saa yi benn pape gënul beneen pape bi. Comme Yàlla dogal na ñoom ñaar ñëpp pape lañ tudd, religieusement pape gënul pape, ci suñu dundin papa gënul papa, ci média bi Pape Omar Baye Ale, Pape Alé Niang warul mën a gën Pape Omar. Maintenant, est-ce que yenn questions yi dañ cee war a dugg, war a waruñu cee dugg? Man je suis pour yenn questions yi ñu bàyyi ci du ci dugg, parce que nag garantie la ak stabilité boo xamante ne ñun ñëpp dañ ñu ko nawee. Je suis entièrement d'accord ci loolu. Mais tey jii nii mënuñu indi cause boobu di ko défendre li nga xamante ni mooy jàpp gi ñu jàpp Pa Omar, te démb dañ ko bañoon. Pape Moussa du moins, sama papa moo tudd Pa Omar. Donc loolu mënul ñu mënuma ko comprendre en tout cas ci même personne yi nag. Il faut ñu yemale sénégalais yépp, sénégalais yépp nekk au même pied d'égalité. Te yoon bi ñu ngi ëngëm loolu ne di ko def pour que yoon gi aw ci yoon. Mais loolu pour mu mën a ne, il faut que sénégalais yépp yem devant, comment dirais-je, devant la justice. Il faut que sénégalais yépp yem ci.
Ci jamono ji nga xamante ñi ngi waxtaanee, ñi ngi amal ay assises de la justice, di xool naka la ñuy apporter ay réformes ci li nga xamante ni moo di suñu doxalin ci wàllu yoon.
Mais aussi ñun si suñu biir, pour man fa la waroon njëkk a commencer. Ñun ñooy secteur bi ëpp problème, dàq wax ay problème.
Mais nag Sadikh nee na CORED moom servirul de tribunal à personne et que CORED jàpp na ni sax c'est une coquille vide.
Waa tey démb bi mu bi leen CORED doon jàppale ci seeni combat, bu ñu jàppee benn journaliste bu bokk ci ñoom, discours bi waxu ko woon. Lii mooy problème mu Sénégal, lii rek kay problème, te lii lañ war a njëkk a régler, mooy que ñu bàyyi li ma doon wax sànq, kumba am ndey ak kumba amul ndey bi. Ñu am na question yoo xam ne dafa laajul par parloo, parce que c'est d'ordre national. Ay questions yu lu ñu war a régler la. Doxalinu média bi, par parloo gi ci am ak yaama neex gi ak dem yenn saay ba jege wala franchir ligne rouge bi, loolu dañ ko war a lijjanti. Comme ni ma la ko waxee sànq, man question yi nga xamante ne ça concerne l'armée, man du ma bëgg sax ñu ciy xuus, parce que li mu mën a yàq dafa bëri. Fi muy laal pour maanaam da ngay Voilà, nu mu ko da ngay afal sa nekkin, mooy wan sa noonu say point faible la, wala jox ko ay information yu mu mën a utiliser contre yow suba.
Sensible daal.
Donc pour man foofu noonu dañu war a convoquer suñu citoyenneté, suñu civisme, ñu demee ci ak xel.
Journalistes yi xam raison garder.
Voilà, parfois dañuy dem trop ci bëgg exclusif, mais n'empêche d'accord ma ci jàpp ji, parce que ñi jàppee tey bañ ko daan def Baye Alé Niang dañ ko doon ñaawlu.
Assises yi rapidement.
Sur la justice.
Assise, ah mais question tamit mu ngi fi tamit sànq, yéen a monopoliser parole bi, bàyyi leen mais tam nag.
Mais Penda.
Oui.
Penda, émission bi da nga ne woon une heure de temps la émission bi.
Waaw, d'accord, léegi waa bii rek mu jeex, assise yi rapidement. Ameth Ndoye nag génn ci li nga ne nag.
Non mais franchement Penda, toog di laaj nit ñi di wax dafa metti de.
Ci assise yi moom waxagul ci presse.
Moom dina ci ñëw, chérie.
Assise yi.
Yow moom yàkkamti mooy sa cat.
Sa assise yi moom bëgg na Assise, non, assise.
Ameth Ndoye yéen a nuroo ko foofu. Moom Ameth Ndoye daa bëgg nguur gi gaaw.
Moo tax ñu nekk ay
Non, dama bëgg ñibbi. Dama sonn, heure bi da daan fekk ma tëdd.
D'accord, boo ci bëggul tontu ñu ñëw
Non, assise yi je suis assise yi moom lu ñu rafetlu la, comme sànq li ma wax ah.
D'accord.
Ci le président Bassirou
Waaw, su fekkee wax nga ko sànq, kon jarul ci ñëw.
Xaaral, xaaral.
Ah ok.
L'absence de juge Dème mi nga xam ne dafa pratiquement bokk ci ñi njëkk a def alerte suy régime bii fi jógee par rapport ak justice nu muy doxee. Conseil supérieur de la magistrature mu démissionné fa, démissionné waat ci conseil de la magistrature. Kooku pour man ak taxawaay d'alerteur bi mu amoon nekkoon ci biir système bi, parce que loolu dafa jafe Sénégal, nekk ci biir ba pare di yuuxu ne ni muy doxee baaxul, nga yuuxu ba sonn kenn faalew la, mu jaral la nga démissionné. Pour man kooku ci assises yi kuñ sa waroon a sargal la pour man.
D'accord. Mamy Samb, ngay taskatu xabaar, yàgg ci métier bi, yàgg ci, yàggoo ci, am ci expérience, ñu gis ni.
Kon ñun ñaar mën nañoo dem.
Ñu gis ni yow booy dem demal, ñun di suñu team la tey dañ laa invité woon képp. Xam nga nag Mamy Samb, sànq ba tey maa ngi tëngee sa métier ndax loolu nga ma jàngal keroog, da nga ma woo ci ruq yedd ni ma bàyyi pànk, mais kii fa ma génne ko sama jikko ndax moom mooy bëgg a traversé.
Ah kon mami yaa yedd Penda.
Voilà.
Ndax tey def naa fi dérive mu ne teg.
Na.
Waaw.
Bu ma daan def dérive da daan.
Yii non, yow tamit.
sama
Émission bu am commencement te amul fin.
Daf ma daan attaqué. Mami kon am nga fi solo.
Non, Penda, Penda, bàyyi leen sama Penda, Penda sama Penda la.
D'accord.
Waaw.
Donc mami.
Nga ni.
Sa gis-gis Li am démb ay Pa Moussa Traoré et autres, mais aussi remarque bi ma ci def, dañoo gis ku mel ni Madiambal Diagne, bi ñu déggee dañoo convoqué ki nga xamante ni moom mooy directeur de publication, dafa def tweet ni moom mu ngi Paris mais dina écourter li nga xamante ni moom moo di séjour am pour ñëw assister ki nga xamante ni moom moo di directeur am, ba sax di xaw a xamle waale ne moom mi ngi sóoraale ne sax moom si boppam mënees nañ koo jàppale.
da nga am classe li ngay posé question.
Mais ku mel ni Bougane Gueye Dany par exemple, am ñu nga xamante ni sax ñu ngi sous-entendre que ni lu ci bëri ci souvent ci ay employés am day nekk seen ginnaaw ca la nga xamante ne war nañ ko publier wala war nañ ko wax. Loolu nag dama ci am lu ma dégg rek, dara wóoruma ci. Ndax da nga jàpp ni démb moom it dafa xaw a def ab taxaw seen? Parce que man depuis démb man xool naa, dugg naa, dem naa ci page Bougane yi, gisuma Bougane. Am naa sa numéro, xool naa sa statut, posté woo. Donc pat patara bi Bougane am, alors que ni am na sax ñuy rumbalaat que ni est-ce que du Bougane lañ bëgg viser à travers démb interpellation wu Pa Moussa Traoré?
Bougane kenn visé wu ko. Ñu koy visé lu xew?
Moo jaaxal.
Bougane kenn visé wu ko. Bougane a ngi xaar deuxième tour, problème amul, kenn visé wu ko. Bon, Madiambal bu ñu convoqué agent am, mu bàyyi li muy def ñëw, looloo war. Bougane aurait dû être ci wetu Pape Moussa. Pape Moussa que je connais, avec qui j'ai travaillé pendant des années, te mën naa ko seddal yaram, wax dëgg yàlla. Donc bu fekkente ne ni wax dëgg yàlla nag, sa directeur de publication am na problème bi ni mel, Bougane Gueye Dany li muy mën topp tànk yépp, mënoon naa topp ci tànki Pape Moussa, au moins pour dalal xelam et au moins pour wane soutien bi nga xamante ne mu ngi koy apporter à son équipe. Peut-être qu'il le fait avec la distance ou je sais pas, à la Bougane.
84 tata bi la ñëwee peut.
Waaw, ala xam nga loolu tamit danga may permettre ma duggaale ci.
Kan moo ñëwee ligne 84 tata bi?
Sa waay biñ ko convoqué. Ah, kii naan ba xam Bougane dum tëddati soutenir na ko, ma ne ko bu ko Bougane soutenir dina jël ligne 84 bi wàcc ca commissaire. Xanaa buñ booy liggéeyloo nit sax bañ convoqué ko, nga jox ko auto de service mu dem wala jox ko paasu taxi.
C'est la moindre des choses. Loolu mooy li jaadu.
Waaw, Moussa daa demee.
Au-delà de nga taxawu ko sax, nekk ci wetam, accompagner ko.
côté Kër Massar
Parce que xam nga convocation rek dafa diis, surtout que ñu ne la section de recherche mu ngi biir des médias.
Ba xam ne 84
Li nga waroon def pour man, te wax naa ko tey ci suba bi may revue, maa ngi naan ko Bougane fexeel ba bu Pape di dem tey da nga ko gunge, da nga ànd ak moom, bul toog bàyyi ko moom kese mu dem assumer li nga xamante ne moom mooy poids ak diisaayu dem ba ci section de recherche, bien que c'est le directeur de publication. Donc ce qui veut dire que lépp lu ñu publier biir Tribune, moom daf ci war a apposer avalam. Léegi nag man dama bëgg wax sama mbokku taskatu xibaar yi ne leen bu kenn nangu benn patron de presse di la utiliser comme outil xeex ou quoi que ce soit.